Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek kaddu yi nga xamante ne rek Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati jagleel ko ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi, ginnaaw bu mu ko bindee ab lettre rek ne ko daal lii di Assemblée nationale moom bu fa mës a ñëw naan yaa ngi def déclaration politique générale, ginnaaw bu mu gisee ne rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag suñu Assemblée nationale boobu dafa am constitution yoo xamante ne rek dañ cee valider ay règlement intérieur yoo xamante ne rek valable, te mbir mi nag mi ngi daal di xew niki 13e législature ba nëga ni. Moo waral nag mu daal di yëkkati ay kàddu rek di sàkku ci Ousmane Sonko, ginnaaw bu mu gisee ne rek foofu la ci Assemblée nationale ab fraude la ñu daal di def jëmale ko nag ci suñu constitution. Moo tax nag nee na daal lii di déclaration politique générale bu ko xalam daj, bu mës a tànk nag, bu mës a teg tànk foofa ci Assemblée nationale. Di kaddu kii di Guy Marius Sagna, mu daal di cay yokk nag ne na ci atum 2022 yemoo ko 8 décembre dafa sàkk woon rek ci kii di Amadou Ba mu daal di modifier nag li nga xamante ne moom mooy législatif bu règlement intérieur bi, waaye nag ba nëgëni rek deful woon ko. Moo waral nag ñu ne règlement intérieur bu suñu réew nag baaxul tey, baaxul ëllëg. Waral muy dankaafu nag ci Ousmane Sonko ki ne daal tànkam bu mu tegewu ca Assemblée nationale mu naan nag dafay jéem a def li nga xamante ne rek moom mooy déclaration politique générale. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wutali diwaan bu Thiès. Kii de maire ba nag di Birame Souleye Diop, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay jébbal nag ab démission am ca poste maire bu commune bu Thiès Nord ni ki 6 mai 2024 ci wetu sous-préfet boobu ne. Waaye nag daal dinay ñëwaat rek ci autorité administrative yi ginnaaw bu ñu ko convoqué. Ne nañ nag ab élection ñu ngi ko cay xaar rek ngir tabaat beneen maire boo xamante ne rek dina ko fa wuutu. Keneen ki nga xamante ne rek moom moo wuutu Ousmane Sonko ca bopp maire bu Ziguinchor du kenn rek ko dul Djibril Sonko mi nga xamante ne rek daal dinañu koy tabb mu nekk maire bu Ziguinchor, moom mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon deuxième adjoint au maire. Ki di Jibril Sonko daal dinañu koy tabb nag ca bopp maire bu Ziguinchor nga xamante ne rek moom moo nekk capitale du sud, ginnaaw élection yi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ak conseil municipaux yi. Moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk nag maire bu yees bu Ziguinchor, nekk na inspecteur ca trésor bu bag léegi nag def na fa 15 at. Am na DIA en économie internationale fi nga xamante ne rek moom mooy ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Bu dee nag ci wàllum politique, kii di Djibril Sonko nekk na coordonnateur départemental bu Pastef Ziguinchor. Moom ci jëmmi boppam rek bokk na ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo créé parti bii di Pastef. Ñu fàttali leen kii di Djibril Sonko moom moo daal di wutu rek kii di Ousmane Sonko ca bopp maire bu Ziguinchor, moom mi nga xamante ne rek dafa daal di démissionné ginnaaw bu ñu ko tabbee mu nekk ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi le. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu wax rek ci wàllum koom-koom, li nga xamante ne rek moom moo ñeel bourse régionale des valeurs immobilières. Ci jëmmi boppam rek fas yéene nañoo nag def ab boo xamante ne rek mënut a ñàkk lu toll ci 255 milliards ngir état bu Sénégal. Bourse régionale bu valeur boobu nag jot na at mi rek ci marché yi ginnaaw ba mu gisee ne boobule bor mënut a ñàkk. Yëf yi nag ñu ngi ko doon waxtaanee ni ki àllarba yem ak 26 fan ci weeru juin ci atum 2024 bi, ginnaaw nag biñ ci waxtaanee ñetti titre yoo xamante ne rek état ci jëmmi boppam amoon na occasion nag ci boobule cérémonie. Ginnaaw boobule abbu nag, état bu Sénégal ne nañ nag ci atum 2024 jàpp 2031 état bu Sénégal war na am 6,65 % bu nekkee nag ci fi nga xamante ne rek moom mooy ca région, bu fekkee ne rek fi nga xamante ne rek moom mooy ci diwaan bu Sénégal, moom nag jotoon na am 6,25 % ci atum 2024 jàpp 2029. Bu dee nag 2031 2024, état bu Sénégal war na am lu toll ci 6,45 ci téeméer boo jël. Mbir mu nu mel nag ña ngi ko doon waxtaanee rek foofa ca diwaan bu Abidjan ci sous région national bi, ginnaaw rek communiqué bi nga xamante ne rek jot nañu ko fësal te sunu nattangooy Dakar Actu dal di koy fësal, jaarale ko nag ci boobule opération nga xamante ne rek dafay woo askan wi ñu daal di denc ba noppi rek réaliser marché financier régional yi. Bu ko defee rek état bu Sénégal moom ci jëmi boppam rek jot a mobiliser lu toll ci 265 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek par tranche la, mu jëm nag ci 6,65 jàpp 6,25 ci maturité bi jàpp 5 ba 10 at nag lañ wax ne boobule financement lañ ko fas yéene doxalee. Mu nekk nag budget 2024 bi nga xamante ne rek daal nañ koy def nag ci boobule document. Mu mel ni rek boobule bor nag lu mënta ñàkk la.
Bu ñu jógee ko foofu nag, dañu àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy président de la République, son excellence, ma ngay sàkku rek ci bor bi nga xamante ne am nañ ko ci biir réew mi rek ñu dem ko maîtriser, fexe rek ba lii di bor bi nag ñu mën koo setal. Bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci point de presse bi nga xamante ne rek kii di Cheikh Tidiane Dièye doon na ko amal ni ki tey jii ginnaaw bu 15 heures jotee ba tegal 30 minute foofa ca Jaxaay. Lam ci doon waxtaanee nag du lenn rek lu dul nag fexe rek ba ñu def lii di suñu réew set setal ko, aar ko, sàmm ko. Ci mbir mu nu mel nag mu ngi ci doon oo képp koo xamante ne rek da ngay liggéey ci wàllum set. Boobu les points de presse nag doon nañ ko amal ni ki tey jii foofa ca diwaan bu Jaxaay bi 15 heures jotee ba tegal 30 minute. Bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di maître Patrick Kabou daal dina ko yëkkati ginnaaw bu mu gisee nag njabootu Didier Badji ak François Mancabou. Moom maître Patrick Kabou nag la mu daal di xam ne rek mooy ñooñu nag seen njaboot jamono ji daal ci njàqare dëgg rek la ñu nekk ak jafe-jafe ak naqar boo xamante ne foo ko natt rek daal dina fay wees ginnaaw ba seen doom demee ba nëgëni rek amul lenn lu leer loo xamante ne rek jël nañ ko teg ko seeni loxo. Waaye nag ba nëgëni rek amul benn taxaw boo xamante ne rek taxaw nañ ko njabootu Didier Badji ak kii di François Mancabou. Naam sax kii di Didier Badji moom soxnaam sax mujjoon na ñàkk bakkanam, waaye ba tey ji rek amul lenn loo xamante ne rek lu leer la luy wane génnuk àdduna jëkkëram bi di Didier Badji, rawatina moom ci jëmmi boppam. Di kaddu yi nga xamante ne rek maître Patrick Kabou daal dina ko yëkkati nag, di sàkku rek ci gouvernement bi mu daal di def liggéeyam, fexe rek ba yoon def liggéeyam. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Alé Niang, njiital directeur général bu Radio Télévision sénégalais. Ginnaaw 2 semaine ngi nii nag ma ngay wéyal rek ab audit ñeel organisation ca personnel ba ak ci seen public bi. Mu nekk résultat yu njëkk yoo xamante ne rek daal dina koy amal ginnaaw ba mu fa wuutoo kii di Racine Talla. Moom nag jot na corriger rek juuj njaaj yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko fa, lu ci mel ni 253 lignes téléphoniques yoo xamante ne rek dañ ko joxoon ay nit yu doon nekk ca RTS te nekkatuñ fa. Jamono ji nag ñu nekk ci retraite, RTS doon continuer nag di fay boobu les lignes, daal dinañ koy dakkal. Lu toll ci ay oto yoo xamante ne rek joxoon nañu ko nag ay ancien directeur ñu dem retraité, yooyu la oto daal dinañu koy nangu rek ba yóbbu ko ca parc automobile. Mu nekk audit boo xamante ne rek jamono ji ña ngi koy wéyal bu baax nag ci bërëbu tasukaay xabaar boobu noonu. Bu ñu jógee ko foofu nag ba tey rek dañuy daal di addu rek wax ci ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko, ma ngay sàkku rek ñu daal di amal nag ab audit boo xamante ne rek dañ koy def ci personnel yeeg ci contrat yi nga xamante ne ñu ngi koy def rek ci bërëbu liggéeykaay yi. Kii di ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag bëgg na rek lépp leer, bu ko defee rek ñu mën a sóobu ci bonne gouvernance ak lépp loo xamante ne rek suñu moomeel la ak ay ressources yoo xamante ne rek dafa ñeel finance tënku ci projet bi. Moom nag ma ngay sàkku rek ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag ci ab communiqué boo xamante ne rek mi ngi doon circulé ni ki 19 juin 2024 da suñu nattangooy Le Quotidien daal di koy fësal, ma ngay daal di xam ne rek njiital gouvernement bi ma ngay sàkku ci ministre yi nag ñu daal di xoolaat bu baax càmbar marché yi nga xamante ne bind nañ leen ci plan passation marché yi ci département yi ak ci administration centrale yi. Bu ko defee rek ñu gën a joxantiwaat nag liggéey bi, fexe rek ba renseigné wu bu baax nag ci domaine yi. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku ci membre gouvernement bi nag ñu daal di amal rek li nga xamante ne rek moom mooy saytu ci revue yi, ci contrat yi ba ci marché yi ak lépp loo xamante ne rek nguur gi so yitte woon na ko ngir ñu amal ci nag ab audit boo xamante ne rek physique la ak personnel ñeel contrat embauche yi nga xamante ne rek ñu ngi koy signé ci biir réew mi. Ba tey rek moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag ma ngay daal di insister rek ci liggéey bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, mu nekk urgence, ñu daal di koy def nag ànd ci nag ak ay dispositifs yoo xamante ne yu mucc ayib lay doon. Bu ko defee rek ñu xool yan mesure lañ ci war a mën a jël ba loi finance bi teguwaat ci yoon ànd ak dynamique, waaye nag lépp rek ci njub ak jubal. Mu mel ni rek chef de gouvernement bi moom ci jëmi boppam rek pare na pour mettre en place ab centrale d'achat boo xamante ne rek dafay couvrir lépp luy charge de fonctionnement ci biir réew mi ñeel nag investissement yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def. Mu nekk mbir moo xamante ne rek fas yéene nañ yegg mu yegg ci échelle mondiale, waaye nag ma ngay daal di xam ne rek démarche yu am solo yi nga xamante ne fas yéene nañu ko def ci boobu les finances ñu rectifier ko, bu ko defee rek ñu mën a soumettre ci parlement bi ak déclaration politique générale bu Ousmane Sonko, comme nag nuñ ko waxee rek ci wàllum finance ak axe yi nga xamante ne rek moom moo bokk ci axe priorité bu boobulee projet. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.